Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ñëw ak yéen ci naafila bis bi. Guddik 7 ci weeru koor, naafila gi 6 rakk la. Rakk bu ci ne faatixa lañ ci jàng benn yoon, teg ci xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex 7 yoon, teg ci suratul ixlaas ba mu jeex 7 yoon. Nee nañ képp ku ko def incha allah, aaya bu ci ne des na la ca bindal aw yiw. Dana mel ni ku saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla suñu boroom dana ko ko may. Te des na ko ca bindal tiyaaba yu toll ni limu bésu àdduna yépp. Xaraf bu ci nekk itam des na ko ca tabaxal kër gu rëy ca aljana. Ñu ngi ko toxale ci Xoratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.